Di sant ki may solo te mooy.
Dafa amoon ndaw loo xam ne ci jamonoom dafa jóg di sàkku ji xam-xam. Ndaw loolu dafa jóg bi mu jàngee xam-xam ba war a génn réewam pour jàngi ci meneen réew. Yàlla dogal muy dem di dem, bi muy dem nag mi ngi koor kooru ngàtt nga. Boo demee ci ulamaaw xisa dañ ko tuddee saay bu tufaatu borom pom ba. Dafa dem ba ci benn toolu pomu jàmbur, dog jot mu bëgg a dog te amul lu mu doge, mu watt benn doom daal di koy doge. Bi mu ko dogee dox tuuti rek xelam ni yar ci suma la tus aluna yow mi sin ani naxim jooju ci alxuraan. Mu ne ah, man de dootuma buuse benn jéego lu borom tool bi daa ñëw ma baloo ko ba mu baal ma pom bi ma lekk ci toolam. Bi mu toogee ba asamaan set, borom tool bi ñëw, mu ne ko man de damaa tolloog sa tool bi dog jote ma te damaa wooroon kooru ngàtt nga, ma jël ci benn pom lekk ko, pom bi sax jeexul. Ma bëggoon nag nga baal ma ndax bi ma jéego ñaari jéego rek ay alxuraan dafa rot sama xol, mooy suma la tus aluna yow mi sin ani naxim. Comme borom tool bi mag a ko yar, mag ñi ñoom dañ daan seet bu ñu gisee ndaw lu ragal yàlla te am doom ji ragal yàlla ci kër ga, faaw danañ fexe ba ñu sëy. Ndaw loolu nag bi nga xamante ni moom lekk na toolu maanaam pomu waajooju, waa ji gis ne ragal yàllaa tax mu nangoo fanaan fii ba mu ñëw mu di ko balu, te am na doom ju jigéen ju ragal yàlla ci kër ga, mu ni ko nag kon du ma la baal, nañ xaar ba yowmal xiyaam. Ndaw la ni ko ah, yowmal xiyaam xawma lu ma fay fekk, damaa bëgg rek nga jéggal ma ngir yàlla. Léegi kon nañ xayma sama dund gi, buñ ko xaymaa ci 50 at dinaa fi 10 at dinaa fi toog 25 at di la liggéeyal, su 25 matee te déewu ma nga jéggal ma ma dem, ndax damaa jóg pour sàkku ji xam-xam. Mu ne ko loolu du ma ko man. Mu ne kon nañ xayma sama dund gi ci 100 at, ma liggéeyal la 50 at yoo xam ne bu 50 at yi matee te déewu ma nga bàyyi ma ma dem te jéggal ma ma dem continuer sama xam-xam. Mu ne ko loolu du ma ko man. Mu ne ko kon luy pexe? Mu ne ko nañ xaar ba yowmal xiyaam rek. Ah, loolu day moom du ma ko. Mu ne ko leen de mën naa ko, yor naa fi sama doom joo xam ni dafa tëx gumba lafañ, soo ko takkee rek ma jéggal la. Mu xalaat ci xelam ni waaw, man kooku lu ma koy doyee, man maa ngi jóg ngir sàkku ji xam-xam, war a delluwaat sama réew, servir sama réew, léegi ñu di ma may xale boo xam ni dafa tax gumba lu lafañ, kooku lu ma koy doyee. Waaye loolu nag li muy tiis tiis moo gën a sedd yowmal xiyaam, mu topp ma pomam bii ma lekk yowmal xiyaam akbar. Daan ni ko nangu naa. Bi ñu julee tàkkusaan ñu may ko ko, mu taxaw ci bunt bi ni asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ndaw si ne ko waaleykum salaam wa rahmatullah. Mu ne ko baal ma, kon damaa jaawale. Mu ne ko jaawale woo. Mu ne ko jaawale woo. Mu ne ko déet, man dañ maa may soxna, waaye kañ ma may dafa tax gumba lu lafañ, du dégg du gis, te yow yaa ngi may dégg yaa ngi may gis. Mu ne ko ah kay man la, sama baay dalaa cax rek, ñëwal ma tekki la cax wi. Bi mu ñëwee soxna si ni ko boo gisee sama baay ni la damaa tëx, moo ne ba ma juddoo ba tey musumaa dégg lu xaraam ci sama nopp bi. Boo gisee mun la damaa lu, ba ma juddoo ba tey musumaa wax lu xaraam ci sama làmmiñ. Boo gisee mun la damaa gumba, sama bët bi mësta xool lu xaraam. Boo gisee mun la damaa lafañ, sama tànk bi mësta xool lu xaraam. Ñoom ñaar bi ñu fanaanee guddi googa ci la ki nga xam, ñoom ñaar bi ñu fanaanee guddi googa ci la ki nga xam ni mooy kenn ci borom ñeenti ngiri lislaam yii nga xam ne mooy Abu Hanifa, guddi googu la sosu. Ñaam ñaar ñooñu ñoo jur Abu Hanifa. Lu ko waral mooy ragal yàlla ga. Suñ borom ni al baladu tayyib yaxruju nabaatu bi isni rabbi.